Wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Kon gannaaw sant borom bi azza wa jal, julli ci yonenta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi woon ba léegi ci sharh masail al jahiliya, taxawoon ci al masalatu al ula, jeexlu woon ba léegi. Moo aju woon ci ashirk billahi jalla wa ala, nafi shirk ak saxalal borom bi azza wa jal lii di jaamu. Ni yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam la gën a màgg ci li mu wuute ak la gën a màgg ci li mu wuute ak ceddoo bu mu fekkoon fii ci jamonoom, mooy lan? Mooy masalatu at tawxid wa shirk, mooy wéetal Yàlla ak kennal Yàlla ak li jëm ci wàllu bokkaale Yàlla. Ci loolu lañu wax ni ñii jamononte woon ak yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom dañ doon jaamu Yàlla, dañ doon jaamu Yàlla, waaye tamit ci di ko bokkaale ak ñenn ci ay nit ñu baax, ci ñaan leen comme ni ñuy ñaanee Yàlla, wala yaakaar leen comme ni ñuy yaakaaree Yàlla, wala bëgg leen wéeru ci ñoom comme niñ ko waroon defaree Yàlla. Waaye nag la leen yóbbee loolu mooy la leen yóbbee bokkaale boobu mooy ñoom dañ doon sàkku ci ñooñu ab ramb, dañ doon sàkku ci ñoom ab ramb, dañ doon sàkku ci ñooñu tamit ñooñu jegal leen borom bi azza wa jalla. Waaye ñaanuñ leen woon yaakaar leen ngir jàpp ni ñooñu le du ñoo yem ak Yàlla ci yépp. Déedéet, déedéet. Kon looloo tax mu waxoon ñu ni lii mooy a'zamu mas'ala xaalafahum fiha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Fa ataahum nag lan? Bil ixlaas, bil ixlaas. Ba yonent bi ñëwee nag sallallahu alayhi wa sallam, ataahum bil ixlaas, mu indil leen nag ni a ñaan moom dañ cee war a wéetal Yàlla, ragal tamit dañ ko cee war a wéetal, yaakaar kazalik, wakkirlu kazalik, ak yeneen yu dul yooyu. Kon ci loolu la ñu doon indi ay leeral tuuti ba fi ñu taxawoon ci qawl al muallif ni wa indaha waqaat al adawa. Waaw, wa indaha waqaat al adawa. Ci lu jëm ci wàllu tawxiid, kennal Yàlla, ak shirk, ak bokkal Yàlla, ak bokkaale Yàlla. Loolu nag moo indi woon tamit lan? Noonu loolu moo indi woon noonu bayna al muwaxidin wal mushrikin, waaye tamit wa bayna anbiya wa umamihim, diggante ñu wéete Yàlla ak ñu bokkaale Yàlla, diggante yonent yi tamit ak seeni xeet, ak seeni xeet. Ngir yonent Yàlla bi sax sallallahu alayhi wa sallam ci njëlbeenu wooteem, si njëlbeenu wooteem Makka, jafe-jafe amutoon, jafe-jafe amutoon. Waaw, bi mu tàmbalee woote ci Yàlla, di woote ni Yàlla dañ ko war a kenn, dañ ko war a kenn, di wax ci Yàlla ni Yàlla dañ ko war a kenn, diir nag diir bokkaalekat Màkka yi du ñoo bokkaalekat ya nekkoon foofu du ñoo kontaanoon ci Muhammad lu ñu doon wax, ba ñenn ci ñoom di wax diin Muhammad diin tayyib, diine bii diine bu baax la, diine bii diine bu baax la. Waaye nag ba Fa mbir mi jaxasoowee mooy lan? Mooy nag bi mu tàmbalee laal seen gaay yi. Waaw, bi mu tàmbalee laal seen gaay, bi mu tàmbalee laal Laat, Uzza, Manat, waaw, foofu nag la gaay yi reculé, foofu nag la gaay yi reculé, wogasu, pare nag ak jàmmaarloo ak moom, ne déedéet, lii moom mënta nekk, déedéet, ñi kenn du leen laal. La tax kenn du leen laal? Waaw, la tax kenn du leen laal? Loolu dafa nekk, loolu dafa am ba léegi ci jamono, dafa am ba léegi ci jamono. Mooy la ñenn ñi di wax ni am na ñoo xamante ne ñoom kenn waru leen laal, intouchable, kenn waru leen laal, kenn waru wax ci ñoom. Lu tax? Lan moo tax? Ka juum, ka juum, dañ ko war wax da ngaa juum, wala ka juum ñu wax da ngaa juum. Ka bind la nga war te bind, ka bind la nga war te bind, waaw, la nga war a bind, la nga bind, binduwul, binduwul. Waaw, ka wax ci Yàlla la nga war te wax ci moom, dañ la war a wax la nga wax nii du noonu. Ku wax tamit ci nit tamit la nga war a wax, la nga war te wax ci moom tamit, dañ la war a wax ni li nga wax waxul. Waaw, li nga wax waxul. Ci loolu ñu bëgg wax foofu rek mooy bi mu demee ba laal ñu nekkoon foofu jamono boobu, fa la noonoo bi tàmbale. Baynal lan? Baynal mu'min, baynal mu'minin wal kuffar. Waaye nag jullit moom la war ci moom, la war ci way gëm ñi, an yu aadu al kuffar, mooy ñu noonoo ak ñu dul jullit. Loolu mooy diine. Fala tajuuzu, daganut mukk lan? Mahabbata al kuffar, bëgg yéeféer yi. Loolu daganut, loolu du diine. Donte walaw, xoola mu ne walaw kaanu aqraba naas, donte ñooñu ñi la gën a jegele ñu ci lan? Ci mbokkub deret. Déedéet. Waaw, Yàlla mu ne ñu laa tajidu qawman yuminuuna billahi wal yawmil axir, laa tajidu qawman yuminuuna billahi wal yawmil axir. Bi maana laa yakunu, Yàlla lu mu ñu bëgg wax fii mooy lii ma leen di bëgg wax nii, lii ñëwi nii, laa yakunu mawjudan abadan, lii du mën nekk mukk. Waaw, Yàlla mu ne li may wax nii du nekki mukk. Lan moo dul nekki mukk? Qawman yuminuuna billahi wal yawmil axir, aw nit yu gëm Yàlla, gëm bu wér, gëm yowmal qiyaam, gëm bu wér, ba pare nga gis leen ñoom yuwaaduuna man xadda Allaha wa rasulahu. Waaw, nga gis leen yuwaaduuna, ñuy bëgg ñoom seen biir xol koo xamante ne dafa noonu ak Yàlla ak yonentam. Waaw, al kuffaar, yéeféer yi, du ñoo noonoo Yàlla ak yonentam. Noonoo Yàlla ak yonentam ne li ne noonoo Yàlla ak yonentam du nekkut ni waa dafa war a toog ne man dama noonoo ak Yàlla pour ñu ne kii dafa noonoo ak Yàlla. Déedéet, loolu kenn du ko wax. Waaw, waaye nag nit dana am lu mu gëm ci xolam, am lu mu jëf, mu mujj nekk noonu Yàlla. Waaw, mu mujj nekk yoonu Yàlla, noonu Yàlla. Yàlla dafa am ay noon, maanaam képp ku weddi Yàlla, weddi ay weddi yonantaam, bokkaale diggante Yàlla ak keneen, kooku Yàlla da koo jàppee noon, noon, noon. Ila ba aaya bi jeex, walaw kaanu abaahum aw abnaahum aw ixwaanahum aw ashiratahum, al aaya. Kon fala budd, mënta ñàkk Yàlla bëgg ko, yonent bi bëgg ko, far tamit ci ñoom ñaar, far tamit ci ñoom ñaar. Waaw, dañ tamit ci kéeféer ak lan, ak yéeféer yi, ak bokkaale ak bokkaalekat yi. Waaw, yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaam lan la wax? Kafarna bikum, kafarna bikum.
Wa bada baynana wa baynakumul adawa. Waaw. Wa bada baynana wa baynakumul adawa wal bagda. Tàmbale na, tàmbale na feeñ na suñu diggante ñun ak yéen lan? Al adawa, noonu, wal bagda, ak mbaña. Kañ? Abadan faw. Abadan faw. Ndax mën naa dañi? Ndax noonoo boobu ak mbañal boobu mën naa dañi? Mën naa dañi kay, axa kay. Xatta tu'minu billahi waxda. Xatta tu'minu billahi waxda. Maanaam saa yoo leen demee rek ba nangu ni Yàlla moom kenn la, ba kennal Yàlla, waaw, loolu dafay daal di dañ. Noonoo bi ak bañante bi daal di. Waaye fi léegi yaa ngeen def ci lan? Ci tolloo la diggante Yàlla ak keneen. Al adawa wal bagda ila yawm al qiyama. Amma nag mu ne ñu la nit ñi di, ñenn ñi di woote jamono bi mooy ngir bëgg rey, ngir bëgg rey lii di bëgg ngir Yàlla ak bañ ngir Yàlla. Ngir am na ñoo xamante ne du ñoo bëgg loolu daal di jeex ci kaw suuf. Loolu bu mu amati mooy lan? Alxiwaar bayna al adyaan. Man lu ñu bëgg mooy tey jii tey mooy diine yi, di lan? Di waxtaan, di diisoo, di xool ni ñuy déggoowee. Waaw. Ñenn ñi dem nañ sax ba jàppeewuñu yahuud ak nasaara ay yéeféer, ay yéeféer. Loolu da nga koy dégg, loolu da nga koy dégg ci réew mi lu bari, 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 bari. Waaw, yàggul dara, yàggul dara, benn waay ñu ngi koy dégg fii muy wax mu ne Sénégal, mu ne la nit ñi di def fii Sénégal dialogue islamo-chrétien. Mu ne Sénégal moom loolu ñoom passé nañ ko sax, dépassé nañ ko sax. Maanaam ñoom dialogue boobu, ñoom ñeneen ñi sax ñoo toll ci ay dialogue, waaye ñoom dialogue nañ ba pare. Ñoom dialogue nañu ba déggoo ba pare, pare nañ ci lépp. Waaw, ñoom Sénégal mu ne ñoom feneen, ñoom feneen nañ toll, ñoom dialogue nañ ba pare, dialogue islam chrétien. Mu ne loolu, bi xilaaf loolu, am na ñoo xamante ne jàppeewuñ yahuud yi ak nasaraan yi ay chrétien, ay yéeféer, ay yéeféer. Te Alquran kat waxul loolu, waxul loolu. Am na ci ñoom ñuy wax ni al yahud wa nasara ahlul kitab, ahlu iman wa kulluhum adyaan min indillah. Ñuy wax ni lépp ay diine lu bàyyeekoo ci, yu bàyyeekoo asamaan. Maanaam, diine yahud diine la bu bàyyeekoo asamaan, christianisme diine la bu bàyyeekoo asamaan. Déedéet, déedéet. Kon boog nañ nangul ñëpp. Lii ab woote la boo xamante ne bu taxaw la, bu am jamono ji, waaye dafa ñëw ngir rey lii di lan? Bëgg ngir Yàlla ak bañ ngir Yàlla, bëgg ngir Yàlla ak bañ ngir Yàlla. Te nit ñi xamuñu kat ni kul man lam yu'min bir rasul Muhammad fa huwa kaafir. Képp ku gëmut yonent bi, gëmoo ko, fa huwa kaafir, kooku yéeféer ci lu dul sikki sàkk. Waaw, fa huwa kaafir. Moo xam kooku nag yahud la wala nasaraan la wala ci leneen lay, wala boog ci leneen lay askanele boppam. Ngir lan? Ngir gannaaw yónnenteeb yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, mayuñu kenn, mayuñu kenn nga génn ci li mu indi, mayuñu ko kenn. Lu waay jàppoon da nga kaa war a bàyyi, donte li nga jàppoon ci jamono wéroon, waaye la nga jàppoon da nga kaa war a bàyyi. Looloo tax mu ne yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: walladi nafsu Muhammadin bi yadihi laa yasma'u bi ahadun min hadihi al umma yahudiyun wala nasrani summa yamuutu wa lam yu'min billadi ursiltu bihi illa kaana min ashaabi nnaar. Lii lan la ci nit mën a lan? Lii lan la ci nit mën a taawil? Lan la ci mën, ban dégg, yan déggin la ci nit, ndax lii dafa aajoo ay déggin yu bëri. Lan la ci mën dégg? Yonent Yàlla bi alayhi salaam waat na ci Yàlla ni kenn du ko dégg, dégg diine bi mu indi, moo xam kooku yahud wala nasaraan. Déggin boobu nag ñenn ñi am na liñ ci wax, parce que du nekkul n'importe quel déggin, parce que diine ji ba léegi tamit dañ koo njaxas.
Dañ koo njaxas, njaxas ko lu bëri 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 ba kenn xàmmeetu ko. Waaw, ba kenn xàmmeetu ko. Waaye nag li ñuy wax nag mooy diine ji nga jot ci comme nu mu wàccee woon, pas ñu présenté la njaxas comme ni ñu koy présenté nit ñi tey. Da ngay gis nit day tuub, nit day nekk ci beneen diine, jóge ci beneen tuub, bu ñëwee tuub ñu dugal ko ci loo xamante ne amul julli, amul woor, amul dara. Moom mu jàppee loolu lislaam, mu jàppee loolu lislaam. Waaw, da ngay gis ay tubaab yu tuub ñëw, ñu dugal leen, ñu ne dañoo tuub, waaye yoon bi ñu dugg amul julli, amul woor, amul dara, amul dara. Waaw, jàngaluñ la nan, jàngaluñ la tubaab boobu tuub, xamaluñ ko Yàlla, xamaluñ ko yonent bi, xamaluñ ko dara, ku lu benn sëriñ kese lañ ko xamal. Waaw, kooku jotagul ba léegi ci lislaam. Waaw, kooku ba léegi jotagul ci lislaam. Waaye nag képp ku ko jot na nga ko war a jotee, dégg ko na nga ko nar a déggee, boo faatoo ci loolu te gëmoo ko, kooku fa huwa min ahli naar. Waaw, kon gannaaw ba Yàlla yónnee yonent bi, may ñu kenn mu génn ci diineem, kenn. Ba wax na sax moom alayhi salaatu wasalaam: "Law kaana axi Muusa xayyan ma wasi'ahu illa ittibaa'i." Waaw, mu ne sama mbokk mi Muusa bu dundoon tey sax, Muusa yonent la, Muusa yonent la, Muusa da bokk ci ulul azmi mina rusul. Waaye yonent Yàlla mu ne bu dundoon tey sax, tey, du def dara lu topp sama gannaaw, def dara lu topp sama gannaaw. Ngir gannaaw ba Yàlla yónnee yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, laysa fihi diinun saxiixun gayru diin al islaam. Diine bu wér amatul lu dul diine lislaam. Diine bu wér amatul lu dul diine lislaam. Loolu la Yàlla wax: "Wa man yabtaxi gayra al islaami diinan falan yuqbala minhu." Képp ku sàkku diine woo leneen lu dul lislaam, liñ na ma ci lislaam mooy lislaam ba yonent bi indi. Lislaam ba yonent bi indi lu ñuy wax. Wa man yabtaxi gayra al islaami diinan. Waaw, waxuñu ay turuq, ay yoon yu fi nit ñi indi. Déedéet, déedéet. Lislaam bi fi yonent bi indi. Wa man yabtaxi gayra al islaami diinan, loolu képp ku sàkku leneen lu dul loolu, fa lan yuqbala minhu. Allahu akbar. Fa lan yuqbala minhu. Yàlla mu ne kooku kenn du ko nangul ay jëfam. Ak lum ci def, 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 kenn du ko nangul ay jëfam. Waaw. Ak lum ci def, loo sonn, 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 loo ci dépensé, dépensé, ñaq, ñaq, jëriñu, doo jëriñu mukk abadan. Waaw, boo la neexee nga tabax ay jàkk, def ay milliards. Bu la neexee nga tabax ay jàkk, def ay milliards. Bu la neexee nga tabax ay université. Bu la neexee. Waaye bu nekkee yow la nga diine wu dafa wuuteeg la fi yonent bi bàyyi, fa lan yuqbal mink, kenn du la nangul say jëf. Te ëllëg kat Yàlla mu ne kooku dafay bokk ci ñi perte. Kon mu ne woote woo bi ñuy woote woo diggante benn la diine yi, loolu woote, loolu neen ak caaxaan. Yooyu loolu nag da ngay nit ñi ay conférence ak congrès ñu ngi ko ciy def, di ci dépenser ay alal yu bare, ñu koy tuddee ay xiwaar, ay dialogue benn diggante diine yi. Subhanallah, xiwaar bayna imaanin wa kufr. Dialogue la ngay dialogue, da ngay dialogue diggante l'islam ak weddi Yàlla. Boobu ban dialogue la? Nooy dialogue ak nit koo xamante dafa gëm ni Yàlla dafa am doom? Ban dialogue ngeen di dialogue? Kii dafa gëm ni Yàlla dafa am doom. Allahu akbar. Kii gëmut sa yonent, yonent bi nga wax moom gëmu ko. Kooku looy dialogue moom? Kii la wax ñetti Yàlla moo am. Père, ñetti Yàlla moo am. Isa Yàlla la, yaayam Yàlla la. Yàlla dafa am doom. Ban dialogue la, ban dialogue moo fi mën am? Ban dialogue? Ànd ak loolu dañu lay wax ni ñoom dañoo gëm Yàlla. Ñooy wax ni dañoo gëm Yàlla, nasara dañoo gëm Yàlla.
Képp ku wax nasara dañoo gëm Yàlla, yow kii wax loolu ci boppam moom moo xamul ba léegi lan mooy gëm Yàlla. Parce que bu xamoon gëm Yàlla mooy lan ci lislaam, waxuma moom lu mu jàppee gëm Yàlla, bul xool yow na nga jàppee waa ji moom lu muy xool, moom lu mu jàppee moom gëm Yàlla moom. Bul xool yow la nga jàppee gi gëm Yàlla, waaye xoolal tey te lislaam lu mu jàppee gëm Yàlla ba pare. Waaw, gëmuñu Yàlla, parce que Yàlla bi ñu gëm ñun, mu ñuy xamal boppam, mu ñuy xamal boppam ci Alquran, Yàlla boobu ñoom Yàlla boobu lañ gëm. Yàlla boobu wuute, Yàlla boobu ñoom du Yàlla boobu lañu gëm, ñoom beneen Yàlla lañu gëm. Kon ci loolu, gannaaw loolu mu ne summa qaala cheikh rahmatullah alayhi: wa li ajliha shuria al jihad, kama qaala taala: wa qatiluhum xatta la takuna fitnatun wa yakuna addiinu kulluhu lillah. Ngir tawxiid ak shirk moo tax borom bi dal di yoonal jihaad. Jihaad, Yàlla wax ci téere bi ni: wa qaatiluhum, na ngeen xeex ak ñoom, na ngeen xeex ak ñoom lu dul jullit. Dana ñëwi mu gën a leer mbir yi. Xatta la takuna fitna, ba fitna du amati. Al fitnatu shirk, fitnatu shirk, ba shirk du amati. Wa yakuna diin, ba jaamu gi ak jëf yi yépp yépp ñeel Yàlla moom kese. Kon fal waajib alayna naxu al kuffar, mu ne ñu la war diggante ñun ak ñu dul jullit, yahud, christianisme ak leneen yépp, la ñu war diggante ñun ak ñooñu mooy lan? Al amrul awwal mooy adawatuhum, noonoo ak ñoom, ngir ñoom kat ay noonu Yàlla lañ, waaye tamit ay noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Al amru thani da'watuhum ila al iman, daf war tamit ci jullit ñi ñu woo leen ci ngëm, woo leen tamit kan ci topp yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Hada amrun waajibun ala al muslimin, lii lu war la ci kaw jullit ñi. Wa amru thalith jihaaduhum, xeex ak ñoom bu ñu leen woowee ci lislaam ñu bañ, ñu bañ. Loolu la Yàlla wax: wa qaatiluhum xatta la takuna fitna, ba fitna du amati. Kon fal marxalatu al axira, mbir étape bi mujj ak ñoom mooy lan? Al qital, parce que loolu nekkul, loolu mooy étape bi njëkk. Étape bu njëkk ak ñoom nekkul xare. Waaw, étape bu njëkk ak ñoom nekkul xare. Looloo tax haadal baab sa yaatina insha Allah fi kitaabi tawxiid, ci abwaab, ci bunt yu mujj. Waaw, nekkul xare. Waaye ida kaana almuslimuuna yutiquuna alqital, bu nekkee nag jullit ñi yutiquuna alqital, am nañ kàttan ci mën a xeex, waaye ba léegi du am kàttan rek. Waaw, ba léegi du am kàttan rek, ngir al jihaad loolu jaamu Yàlla la, jaamu Yàlla comme lan? Comme julli, comme woor, comme leneen ak leneen ak leneen. Te xam nañ ni jaamu Yàlla yépp yépp yépp, lépp lañ tuddee ibaada, loolu dig ne ci taxawloo ba ndigal daal di ñëw. Du yow yaay indi ndigal bi, waaye tamit du yow tamit yaay defee, yaa koy defee comme nu la soobee, déedéet. Loolu tax fal jihaad, li ci jiitu, li jiitu ci jihaad mooy lan? Mooy lan? Lan moo jiitu ci jihaad? Ah, lan moo jiitu ci jihaad? Jiitu.
Jihaadu bi sayf.
Izn lan? Al amir. Waaw, la jiitu ci jihaad mooy lan? Mooy ndigal njiitam réew. Ndigal njiitam réew. Maanaam jihaad du réew moo koy def, pouvoir moo koy def, réew moo koy def, président moo koy def, njiitam réew moo koy def, moo ci joxe ndigal. Du benn groupe buy jóg. Maanaam tey jii tey du benn groupe mooy jékki-jékki rek am lu ko metti wala am ni rek wala am na ngànnaay rek nga ne dañu dem jihaad, déedéet. Loolu boo ko defee, loolu bu ko nit defee, loolu du jihaad, du jihaad shar'an, moom du jihaad.
Kon loolu ngay xamee tey jii tey ni la bëri li ngay dégg ci àdduna, ñu la koy won, allahu alam, Yàlla moo xam nag, parce que nit ñi moom li ñu lay won rek la ñuy, lu bëri li ñuy won nit ñi ci écran yi, loolu nekkul ay mbir yoo xamante ne tey jii tey yow jullit da nga ci war a fiyewu 100%, déedéet. Waaw, lépp loo ba léegi loolu nekkul jihaad. La xew Mali, la xew Mali ak feneen ak feneen, ay loolu ci l'islam du jihaad, du jihaad. Parce que charte bu njëkk bi lañ ñàkk mooy loolu nekkut lan dana ñëw ci mooy loolu nekkul kuréel moo koy def. Du kuréel mooy jóg am say ngànnaay, jóg di song ay nit, jóg di song ak yeneen shuruut yu bëri ya nga xamante ne tey jii tey dafa lënkaloo ak bunt bi. Looloo tax al Buxaari rahmatullah alayhi ci buntam, ci téeréem bi muy indi baab lan al jihaad, faslu bu njëkk bi mu ni téere mooy lan al amalu salih qabla al jihaad. Xoolal al amalu salih lan qabla al jihaad, mooy jihaad dafa aajo wala dafa aajo woo amal salih. Amal salih lan la? Amal salih du jëf, loolu xam-xam la, loolu xam-xam la ak yeneen ak yeneen ak yeneen mbir yu bëri loolu. Almuhim, mu ne aaya bi dafa ñëw di wane lan raison bi tax jihaad am ci lislaam mooy lan? Mooy bokkaale Yàlla dañ ci kaw suuf. Waaw, shirk du amati ci kaw suuf, jaamu gi nekk ngir Yàlla kese, loolu moom mooy jubluwaay ci jihaad. Waaye jihaad l'islam yoonalu ko ngir lan? Ngir nit ki, ngir jullit ñi daal di yaatal seen nguur. Déedéet, du loolu. Yaatal seen nguur wala yokk seen koom, wala yokk seen koom, loolu yëpp nekkul lan jubluwaay bi ci jihaad. Waaye kay mooy lan? Mooy kàddu Yàlla féetee kaw, kàddu Yàlla féetee kaw, bokkaal Yàlla daal di dañ ci kaw suuf. Kazalik ba léegi nekkul tamit jubluwaay ci jihaad mooy jihaad bi nga xamante ne moom ngir fekk sa bopp la ak aar sa bopp la, comme ñenn ñi nuñ koy waxee. Dañu wax ni lislaam du digle mukk lan xeex ak ay noonam, déedéet, ngir loolu yëfu bàyyi ma la rey, déedéet. Waaye kay al qital alladi fihi, alladi fi l'islam min ajlihi lan ad difa, mooy daal protéger, aar sa bopp. Loolu mooy jihaad, mooy noon yi bu ñemee ba song jullit ñi, jullit ñi daal di aar seen bopp. Subhanallah, waaw, subhanallah kay, parce que Yàlla waxul loolu. Faqtulul mushrikin wa qatiluhum ak yeneen ayat yu bëri. Lii wanewul ni jihaad da nga pour jihaad ci l'islam mooy da nga war a défendre sa bopp rek, xaar ba ñu song la, déedéet. Mooy song nag am na, waaye kañ la ak naka lañ koy defee, kañ la ak naka lañ koy defee. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamonoom bu doon yónni ay nit, mais saxaaba yi daawuñ jóg rek ne xaariñ dem, déedéet. Lañ leen doon yónni, lañ leen doon yónni ci ndigal li ñuy demee, ndigal. Te loolu tamit moo nekk la war a wëy ba jamono bi. Bu doon yónni ay nit, da leen di dénk ragal Yàlla. Xoolal, njëkk loolu la leen di dénk ragal Yàlla. Après mu dénk na ay dénk yu bëri, axaadis yi dana ñëwee dénk leen ay dénkaane yu bëri tey ji tey. Waaw, amul rey xale, amul rey xale, amul rey jigéen. Waaw, labbe wala jaamukat Yàlla bu nekkee seen béréb yi di jaamu ya di nekk ci ay mbiram foofu, bàyyi leen ko, bu leen dagg garab yi, bu leen yàq ay tool, ak bàyyi, bu leen yàq. Waaw, bu leen tamit rey nit ba pare di ko wax di dagg ay cëram, comme ñenn ñi ko doon defee jam ma ay xeetu dénkaane yu bëri. Waaw, màgget bu leen ko rey, lu dul lan ka jël gànnaay lan pour jàmmaarloo ak yéen kese. Waaw, ak yenn xeetu ndénkaane yu bëri bëri. Ndax loolu te ndax ñuy jóg jamono bii di jihaad, ndax sàmmonte nañ ak mbir yi, ndax sàmmonte nañ ak ne donte seen jóg bi sax lislaam nanguwu ko faf. Waaw, Bal seen jóg bi ci boppam wala lislaam nanguwul, waaye gannaaw ba loolu nangu ay muxaalafaat yu bare moo ci yëg. Waaw, yow lépp lu yonent bi tere yaa ngi koy def, yaa ngi rey ay jigéen, yaa ngi rey ay xale, waaw, ba ci biir ay jàkk, ba ci biir ay jàkk. Yow koy jihaadal ci biir jàkk? Ah, kan ngay jihaadal ci biir jàkk? Lil masajid, jàkk Yàlla yi, nit ñi di julli, loolu ban jihaad la? Koo kan lay jihaadal foofu? Ci loolu mu ne ñu fal qitaal fi lislaam ala nawayn. Nawayn. Annawu al awwal qitaalu difaa'in inda ajz al muslimin, mooy défendre sa bopp jamono bi nga xamante ne tey jii tey jullit ñi dañoo lot, amuñu doole. Waaw, ñu song la nga aar sa bopp nag. Waaw, waaye nag qitaal tolob, xare boo xamante ne jullit ñoo koy sàkku. Waaw, loolu nag kañ lay am? Saa yu jullit ñi demee ba am kattan, gannaaw tamit lan ndigalub lan njiitam réew, gannaaw ndigalub njiitam réew. Kon lii mooy li mujj ci al masalatu al ula. Ñu dellu rek wax ni haadil masala bi mooy boo xoolee al cheikh rahmatullah alayhi ci téereem bii ni mu toftalee masaayil yi, daanaka lool noonu tamit la ko toftalee tamit ci ban téereem, ci al usul al sitta. Parce que xoola al thaniyatu bii ci lan la indi, ci lu jëm lan ci al ijtimaa wa tafarruq. Waaw, masala al thalitha bi ñëwee tamit mu ngi jëm lan ci lan topp lan walil amr. Ni mu ko toftalee fële, noonu tamit la ko toftalee fii. Ngir lan? Ngir lan? Ngir cosaanu diine, cosaanu diine mooy tawxiid, jaamu Yàlla bañ koo bokkaaleeg dara. Waaw, jaamu Yàlla bañ koo bokkaale ak lan? Ak dara. Waaw, ni jaamu Yàlla bañ koo bokkaale ak dara, loolu mooy sabab al ijtima bi, ijtima lan, al ijtima fi diin wa adam lan tafarruq fi diin. Masala al thalitha, al thaniya bi moo nekkaat fële tamit fële ci lan al usulu sitta, mooy lan al ijtima, mu nit ñi daal di dajaloo, mu jullit ñi bennoo. Lan moo tax bennoo? Mooy lan? Mooy tawxiid dong moo mun benn la nit ñi. Tawxiid kese kese ak sunna kese ñoo mën tax jullit ñi daal di nekk benn. Moo tax boobu jiitu. Boobu bu ñëwee rek, bii bu ñëwee rek lan bii day mën a ñëw. Jullit ñi dañuy mën nekk benn, benn. Mais bële bu amut shirk, lan lay indi? Lan nekkati al ijtima, tafarruq lay doon, tasaaroo, tasaaroo. Jullit ñi tasaaroo la ñuy def. Nga gis gannaaw bi mu indi haadi masala bi athalitha, mu indiwaat lan lu jëm lan ci toa walil amr, ci topp lan njiitam réew, topp ko ci lu baax. Lan moo tax? Mooy nag dajaloo ci diine tamit, dajaloo ci diine du mën am lu dul lan duñoo nangul njiitam réew kenn. Nit ñi daal di nangu wommat ci, daal di koy nangul wommat ci gannaaw. Kon mu ne annahum mutafarriquuna fi diinihim. Mooy lan? Mooy ceddo bi Yonent bi fekkoon fii ba njëkk, ñoom mutafarriquuna fi diinihim, du ñoo tàqatikoo si ñoom seen diine. Kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Kuréel bu nekk rek moom lu mu nekk moom mu ngi ci kontaan loolu, jàpp ne lii moom lu baax la. Wa kadalika tamit fii dunyaahum, ni ñu wuute woon ñoom seen diine, noonu tamit dañu wuutee tamit seeni aduna. Wa yarawna anna dalika huwa sawaab, ñuy jàpp ni wuute ci diine boobule, loolu huwa sawaab, loolu lu baax la. Waaw, yoon yëpp ci Yàlla la jëm. Waaw, yëpp ci Yàlla la jëm, benn yoon yëpp jëmul ci Yàlla, déedéet. Waaw, jaaral fii la ñu jaaral fii, kii jaar fële, kii jaar fële, ñoo ñëpp ci Yàlla la ñuy daje. Déedéet, loolu mënta nekk. Loolu ay naxe kese la, loolu ay naxe kese la. Yoon yëpp jëmuñu ci Yàlla. Waaw, ñëpp ci Yàlla lu ñu doon woote, Lépp Yàlla la, yépp déedéet, déedéet, yaa xi, déedéet, déedéet. Yoon yëpp mënta jëm ci Yàlla, mënta nekk, parce que yoon bi jëm ci Yàlla benn yoon kese la. Yoon bi jëm ci Yàlla benn yoon kese moo jëm ci Yàlla. Leneen lu dul yoon boobu rek jëmalewul ci Yàlla. Wa ma umiru illa li yabudu llah muxlisina lahu ddin xunafaa wa yuqimu salaa wa yu'tu zaka. Yàlla mu ne digaluñu nit ñi lu dul ñu jaamu Yàlla, kennal ko jaamu bu ñu koy jaamu, dummu yi won gannaaw lépp lu dul Yàlla. Wa yuqimu salaa, taxawal julli, wa yu'tu zaka, joxe azaka. Wa dalika diinul qayyima. Lii mooy yoon bi jëm ci Yàlla. Wa ma siwaahu fa turuq, wa ma siwaahu fa turuqun ila aljahim. Lu wuuteeg lii, lu wuute bépp yoon bu wuuteeg lii, lu wuuteeg la Yàlla wax fii, ay yoon la, tariqa la yu jëme nit ki sawar, sawar. Yoon bu amul yoon, yoon boo xam dafa tegu ci shirk, shirk, bokkaal Yàlla, muxlisin lahu diin, maa fi, amu ci. Wa yuqimu salaa, diine tariqa boo xamante ne amul julli, amul woor, amul dara, amul julli, amul woor, amul dara, fa turuqun ilal jahim, safar rek. Waaw, ku ci nekk safar rek, safar rek la lay yóbbu. Loolu sikki sàkk sax nekku ci. Wa yarawna zalika huwa sawaab. Fa ataa bil ijtimaai fi diin. Ba yonent bi ñëwee, lan la indi? Dafa ñëw ngir dajale nit ñi ci diine, maanaam ñëpp bokk benn diine, ñëpp bokk benn diine. Te diine boobu lan lay doon? Dana leer ci kanam. Bi qawlihi lan sharaa lakum min ad-diin ma wassa bihi nuuxan walladi awxayna ilayk. Xol wa ma wassayna bihi Ibrahim wa Muusa wa Isa. Waaw, lan an aqimu diin. Yàlla dafa digal yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad, moom digal tamit kan? Ibrahim ak Muusa ak Isa ak Nuux, ñoom ñëpp lan la leen digal? Lan? An aqimu lan? Ad-diin. Waaw, aqimu la wax. Waaw, aqimu la wax. Maanaam diine ji na ngeen ko taxawal ni mu gën a lan, lépp lu mu aajowoo pour mu taxaw na ñëw, waaye lépp li nga xamante ne dafay tere taxawaay bi jub na lan, na randu. An aqimu diin wala tatafarraqu fii. Xoolal, wala tatafarraqu fii, bu leen wuute ci diine. Waaw, moo tax kuréel yi nga xamante ne ba léegi, kuréel yi nga xamante ne ba léegi ñoom du ñoo réer, parce que du ñoo réer, mooy kuréel yi nga xamante ne, mooy kuréel yi nga xamante ne ñoom dañu lay wax ni de diine boo ko bëggee dimbali, forcé nga dugg ci politique, dem ci ni ñu koy tuddee, bokk ci par assemblée, parlement, ay parlement. Ni diine boo ko bëggee dimbali, forcé nga bokk ci mbir ay parlement. Allah almustaan. Te yonent yi Yàlla waxu leen, ak ñii yonent yi Yàlla waxu leen lan, waxul wa ma wassayna bihi Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimu dawla. Waxul dawla, Yàlla waxul nguur, waxul ngeen taxawal état comme ni nga état islamique. Kenn déedéet, du état islamique. An aqimu diin. Waaw, maanaam na diine ji, na ngeen jéem nit ñi diine nekk ci ñoom, na ngeen ko taxawal ci yéen, taxawal ko ci nit ñi. Wala tatafarraqu fii, inna alladina farraqu diinahum wa kaanu shi'an lasta minhum fi shay. Al aya dina ñëw ci kanam. Wala takunu kalladina tafarraqu waxtalafu min baadi ma jaahum albayinat. Al aya ba léegi incha Allah dana ñëw ci kanam. Wa nahaana tamit an tafarruq fi dunya bi qawli wa'tasimu bi hablillahi jamian. Kon mu nañ haadi masala, masala bi yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam daf cee wuute ak ahlul jahiliya, ñooñu ceddo ba jiitu woon. Ngir lan? Ngir ñooñu ceddo ba jiitu, ñoom du ñoo wuute woon seen diine ci diine, wuute woon ci àdduna.
Sifatuhum lan? At tafarruq wal ixtilaaf. Seen melokaan yëpp lan la? Wuute, dañoo wuute, dañoo wuute. Waaye nag Yàlla mu ne ñu bu leen nekk comme bokkaalekat yi, wala takunu min al mushrikin, bu leen bokk nekk ak bokkaalekat yi. Ngir lan? Ñoom lan mooy seen melokaan? Min alladina farraqu diinahum, dañoo wuute seeni diine ñoom, wa kaanu shi'an, ñu nekk ay pàcc-pàcc, waaye nag kuréel bu nekk rek kontaan ci li mu nekk. Kon lii mooy melokaan bi ceddo bi fi nekkoon démb ci kan? Min al yahud wa nasara wal wasaniyin, min al yahud, juif, chrétien ak ñoo doon jaamu ay xërëm ñëpp, wa saairul milal al bépp yoon mi nga xamante ne ceddo la, ñoom ñëpp ci façon bii lañu nekkoon, wuute ci diine. Kullun minhum lahu diin yunaadi wa yantasib ilay an nasraniya wa tadu ilay an nasraniya wal yahudiya tadu ila al yahudiya. Chrétiens yi di woote ci yahud yi di woote ci judaïsme, chrétiens yi di woote ci christianisme. Ah, kullun min ad-diyanat tukaffir lan yukaffiru lan ad-diyanat al uxra. Ku nekk ci ñoom rek di weddi, di yéeféerloo keneen ki, mooy nekkul ci dara. Maa nekk ci dara, nekkoo ci dara. Wa qalat al yahud laysat an nasara ala shay. Waaw, al yahud lan la ñu wax? Laysat an nasara ala shay. Wa qalat an nasara, ñoom it lan la ñu wax? Laysat al yahudu ala shay wa hum yatluuna al kitab, wa hum yatluuna al kitab. Waaw, mooy ñoom téere bi ñuy jàng, ñoom téere bi ñuy jàng xam ñoom téere bi ñuy jàng dëgg dëgg dëgg, xam nañ ni ñoom la ñu nekk ak ñoom la ñuy weddil keneen, loolu yëpp dara nekku ci. Kadhalika qala alladina la ya'lamun, alladina la ya'lamun humul mushrikun. Waaye tamit al mushrikun tamit wax nañ la yahud ak nasara wax, ngir ñoom it dañoo ñëw it teqate ko ci lan? Ci diine. Laysa lahum diin la ya'lamun, ngir ñoom amuñu lan? Téere, amuñu diine. Waaw, waaye tamit ñoom it ñenn ñoom dañuy weddi ñeneen ñi, lan? Di wuute ak ñeneen ñi. Loolu la Yàlla wax ni ba léegi fallahu yaxkumu baynahum yawma alqiyaama fi ma kaanu fi yaxtalifuun. Yàlla nag dana atte de wuute bi amoon fii ci kaw suuf, te loolu mooy atte bi gën a màgg. Wuute bi nekkoon ci wuute bi amoon fii ci kaw suuf diggante lan? Wuute bi amoon ci kaw suuf diggante hada tawxid wa hada shirk, lii tawxid la, lii shirk la. Yàlla azza wa jalla dana ci atte doomu aadama yi ëllëg yowm alqiyama. Waaye nag Yàlla xamal ñu mu ne ñu wa bayyana Allah subhanahu wa taala man huwa ala alxaq. Gannaaw ba yahud weddee la nasaraan nekk, nasaraan weddi la yahud nekk, alwasaniyuun tamit weddi tamit, Yàlla azza wa jalla leeral léegi kan moo nekk ci dëgg. Dëgg gi kan moo ci nekk? Ndax dëgg gi kan moo ci nekk? Ndax yahud la wala nasara wala keneen wala keneen? Déedéet. Man huwa ala alxaq wa man huwa ala albaatil, ak kan moo nekk ci ay neen ak i caaxaan. Wa diinullahi waaxid, diina Yàlla moom benn la, diina Yàlla benn la, soxlawul aajowul lan wuute amu ci. Mooy lan la Yàlla wax ni binduma jinne ak doomu aadama lu dul ngir ñu daal di may jaam. Mooy jaamu Yàlla bu sell, mooy jaamu Yàlla bu sell, loolu mooy diine Yàlla. Maanaam jaamu Yàlla bu sell, képp ku nekk ci loolu, loolu mooy dëgg. Képp ku nekk ci diine bi nga xamante ne moom li ko lal mooy jaamu Yàlla kese, bañ a bokkaale Yàlla keneen, loolu mooy diine. Amma képp ku nekk ci diine boo xamante ne fiihi shirk, fiihi shirk, fa hada baatil, loolu neen la. Kama qala taala ba léegi, yaa ayuha nnaas ubudu rabbakum alladi xalaqakum, al aaya. Kon fa diinullahi waxid li jamii al xalq min yahudi wa nasrani wa wasani wa arabi wa ajami. Diine Yàlla moom benn diine la, moom la doomu aadama yépp war a nangu nekk ci. Moo xam kooku juif la wala chrétien la wala arab la wala du arab, wala moo xam bépp doomu aadama la. La leen la war ci ñoom daal mooy lan? Ibadatullahi waxdahu la sharika la, mooy jaamu Yàlla moom dong, bañ ko bokkale ak dara.
Lakin haula farraqu diinahum. Waaye nag nit ñi gannaaw loolu dañoo daal teqatli ko. Waaw, kuréel bu nekk wuute ak beneen kuréel. Waaw, fal yahud, yahud yi seen bopp, ñoom seen biir, yahud yi seen bopp, gannaaw bi ñu wuutee ñoom ak diine, seen biir tamit dañoo lan? Dañoo wuute. Wa nasaara tamit kazalik, gannaaw bu ñu wuuteeg diine bi nga xamante ne la ka lal mooy jaamu Yàlla kese, bañ ko bokkaale dara, nga fekk tamit seen biir tamit ay lan? Ay kuréeli kuréeli kuréel kuréel, wuute. Wa kazalika al arab tamit jamono boobu tamit wuute woon tamit ci liñ doon jaamu. Ba tax na wa minhum man ya'budu shams, am ñu doon jaamu lan? Naaj, ñi di jaamu weer, ay xërëm, ay malaaka, ay awliya, ay nit ñu baax, ay bant, ay xeer ak yeneen mbir. Kon lii moo nekkoon lan? Ceddo bi fi Yonent bi fekkoon ci ñi nga xamante ne ñoom nit ñu askan seen bopp ci téere ak ñoo xamante ne askan seen bopp ci benn téere. Laa yajmauhum diin, amul diine bu leen boole. Wa indahum ay pàcc la. Wa kullu xizbin bima ladayhim farixuun. Wa hada min tamaami al uquba wal ibtila. Lii mooy mugal ak natt bu gën a màgg, mooy lii. Mooy lan? Kawnu insaan yafrax bima alayhi min al batil, mooy doomu aadama di kontaan ci neen bu mu nekk, ci ay caaxaan ak neen bu mu nekk nga ciy kontaan. Waaw, ay neen ak i caaxaan, doomu aadama di ci kontaan. Waaw, li mu nekk ay shirk, li mu nekk bokkaale Yàlla, li mu nekk ay xeetu bidaa la, waaye loolu da ciy kontaan, di ñaan Yàlla lan? Di ñaan Yàlla, Yàlla fat ko ci loolu. Loolu mooy tamaamal uquba wal ibtila, tamaamal uquba. La tane sax mooy doomu aadama mu xam ne yow, nga xam ne yow ci li nga nekk lan la. Am na ñoo xamante ne xam nañ ñoom ci li ñu nekk lan la, lan la? Baatil la, neen la. Dañuy ñaan Yàlla azza wa jal, Yàlla da ngay dañuy ñaan di bëgg Yàlla lan? Soppi leen. Waaye nag nga nekk ci ay neen ak i caaxaan ba jàpp loolu dëgg la, musiba fa la yem. Anna al insaan, ni doomu aadama ci melokaan boobule, ni doomu aadama, anna al insaan yaxaaf min ad-dalal, doomu aadama dafa war a tiit lii di réer ak wàcc yoon, dafa ragal alku. Walakin haula bil aks, waaye ñii nag ñoom contraire bi la, ñoom du ñoo kontaan ci ñu nekk. Du kullu xisbin bi ma ladayhim farixuun, kuréel bu nekk ci ñoom dafa kontaan ci moom li mu nekk, duuna nazar ila kawni ma huwa alayhi xaqan aw batilan. Kontaan na ci moom li mu nekk, jéemul xool moom li mu nekk ndax nen na wala ndax dëgg la wala caaxaan, jéemu ko xool, nangu na ko daal, kontaan na ci. Waaw, ndax al itiqaad fi la, ndax tey ji tey al itiqaad bi nit ñi am tey ji tey ci ñi jàppe ay awliya, loolu xaq wala baatil? Xaq loolu ba nit ñi tey ji tey, pas-pas ba nit ñi am tey ji tey ci sëriñ si, pas-pas bi ci nit ñi am, loolu dëgg la wala caaxaan? Dëgg la caaxaan? Ah, pas-pas, déglul li ma la déglul, ma ne pas-pas ba nit ñi am jamono ji ci sëriñ si, itiqaad boobu xaq la wala baatil? Baatil, baatil la, neen la, baatil, neen la. Maanaam fal awliya bu nekkee sax dëgg-dëgg, fal awliya la yanfaun wala yadurrun. Awliya, wali mun lu jëriñ, mun la xëccal njëriñ, mun la dàqal lor, baatil. Fal wali, ki nga jàppee wali, kooku mënu la rambu ëllëg yowmal qiyaam lu dul gannaaw coobare Yàlla. Amul, du rambu nga ne day rambu. Boo pas-pas lu mu doon? Yàlla ne kii du rambu, nga ne day rambu. Loolu mu doon? Baatil. Nga ne day rambu, Yàlla ne kii du rambu, baatil. Ak yeneen itiqaadaat, pas-pas yu bare, mooy jéemul xool tey jii tey ni lii xaq la wala baatil la. Al qubuur fi l masajid, qubuur fi l masajid, bàmmeel ci biir ay jàkk, bàmmeel ci biir ay jàkk, ñaan guddeeg bëccëg, ñaan guddeeg bëccëg, xaq wala baatil? Baatil, baatil. Loolu du dëgg, du diine, du diine. Maanaam jàkk yi kenn tabax, jàpp nañu ni jàkk yu gën a baax ci réew mi mooy jàkk yi nga xamante ne tey ji tey dañ faa denc ay nit, dañ faa suul ay nit. Yooyu mooy jàkk yu gën a màgg. Ba itiqaad Dëgg la wala caaxaan la? Caaxaan la. Parce que l'islam xamul loolu. L'islam xamul lan? Masjid ak ay qubuur. L'islam xamul loolu. Jàkk suul ko, ñu suul ko ba mu fees dell ak i qubuur, tawaaf, ñaan, loolu du l'islam. Loolu ceddo la, ceddo, du l'islam. Lii nag mooy musiba ak balaa bi gën a mag, mooy doomu aadama dafay nekk ci ay neen ak i caaxaan, jàppee ko mbaax, kontaan ci, bëgg cee des, bëgg see des. Wa illaa boo xamoon tey te li mu nekkee neen la caaxaan, dana ñaan Borom bi azza wa jal, wala am yéene lan deltu gannaaw, waaw, deltu gannaaw. Kon lii mooy melokaan ceddo bu fi nekkoon. Mu ne wallahu jalla wa ala, Yàlla daf ñoo tere ñu mel comme ñoom, ñu mel comme ñoom. Wala takunu min al mushrikin, min alladina farraqu diinahum wa kaanu shiya'an. Inna alladina farraqu diinahum wa kaanu shiya'an lasta minhum fi shay. Ña mel nii, Yàlla mu ne ña mel nii, lasta minhum fi shay, bokkook ñoom dara. Bokkook ñoom dara. Kon lan moo indi tey jii tey? Kon lasta minhum fi shay, bokkook ñoom dara. Kon lan moo indi bokk gi? Lan moo indi bokk gi? Lan moo indi muy xew? Lan moo indi tey ji tey muy xewle ndaje boo xamante ne lislaam da koo bañ ci kaw, ci suuf, ci ndeyjoor ak càmmoñ, nga fay teew? Lan moo indi loolu? Loolu fu mu jóge? Lasta minhum fi shay. Loo fay wut? Loo fay wut? Yàlla mooy lasta minhum fi shay, bokk leen ak ñoom len dara. Ak al aaya shara lakum min ad-din ma wasa bihi Nuuhan. Kon wa lii mooy diine bi nga xamante ne moom la Yàlla yoonal, moom la Yàlla yoonal. Iqaamatu diin mooy lan? Mooy taxawal diine bi nga xamante ne huwa diin la Nuux wa Ibrahim wa Muusa wa Isa wa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñëpp. Wa huwa diinul anbiyaa jamii'an, ñii ñëpp ñoo bokkoon benn diine. Laakin rek, waaye dafa tudd ñii ci aaya bi pour wane ni ñii ñooy ñu gën a, mooy ñëpp daraja, ñoo ëpp martaba ci yonent yi, tuddee ulul azmi min ar-rusul ak beneen aaya. Waaye mu ne wa jamiu rusul diinuhum waahid. Lii la nit ñi war a xam. Jamiu rusul, mbooleem yonent prophète yu fi mës jaar, mbooleem yonent prophète yu fi mës jaar, diinuhum waahid, ñoo bokk benn diine, ñoo bokk benn diine. Loo tax yonent Yàlla wax ci xadiis bi mu ne al anbiyaau ixwatun, al anbiyaau ixwa li allaat wa diinuhum waahid wa ummahatuhum shatta, wa ummahatuhum shatta. Yonent yëpp, yonent yëpp ay mbokk lañu, ñoo bokk benn baay, ay doomu baay lañu, waaye seen yaay yi dañoo wute, seen yaay yi dañoo wute, ñoom ñëpp ñoo bokk benn pap, waaye seen yaay yi dañoo wute. Mooy loolu lu mu doon mooy ñoom ñëpp ñoo bokk benn cosaanu diine, ñoom ñëpp ñoo bokk benn cosaanu diine, wuute wuñ ci. Waaye nag tere yi ak ndigle yi leet-lee mën na wuute, waaye jaamu Yàlla bi, jaamu Yàlla bañ ko bokkaaleeg dara, kennal ko ci ay jëfam, ci ay turam, asma wa sifaat, ci ay melokaanam, ci yooyu yoon yëpp ñoo ko bokk. Was'al man arsalna min qablika min rusulina aja'alna min duni rahman alihatan yu'badun. Laajte aaya boobu, ñenn ci mufassiru ne ñu ne lii Yàlla mu ngi ko wax yonent bi kañ? Bi mu ko yéegalee pour mu rañaan, bi mu ko rañaanee asamaan, dafa daje foofu ak yonent wala? Laajte ña nga dee, laajte leen, laajte leen ndax kenn ci ñoom fii mës na woote ci shirk, ndax kenn ci ñoom mës naa woote ci leneen lu dul lan? Jaamu Yàlla moom kese, bañ koo bokkaale. Wadkur axaa aadin id andara qawmahu bil ahqaaf wa qad xalatin nuzur, ay ar-rusul, bayna wa min alla taabudu illa Allah.
Waaw. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu taghut wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Ayat kathira yi wone lan ni ar rusul ñoo bokk benn diin, wuute wuñu ci benn. Wa huwa lan jaamu Yàlla mooy wa huwa ibadatullah waxda la sharika lah, wa hada diin jami rusul umuman. Juróom yi ñu fi tudd nag ngir wone seen daraja la ak seen tolluwaay. Yàlla nag nanguwul lan ñoom ñi daal di ciy wuute wala ñu teqati ko ci, déedéet. Fala yakun li kulli wahidin diin, déet kenn si ñoom di am diine wala kuréel bu nekk di am diine, déedéet. Waaye wa innama diin aljamii waxid wa huwa diinullah azza wa jalla. Mooy lan? Yàlla lu ñu xamal dafa bind jinne ak doomu aadama dul ngir ñu daal di koy jaam. Kon mu ne ñu lii mooy mbooleem doomu aadama, jinne ak mbooleem jinne ak doomu aadama dafa war ci ñoom seen diine nekk benn. Jinne yëpp, doomu aadama yëpp dafa war ci ñoom lan seen diine ñu bokk benn diine bu ñu jaamu Yàlla. Waaw, huwa tawxiid mooy lan? Mooy jaamu Yàlla, mooy kenn Yàlla azza wa jalla. Wal ibadatu, mu ne jaamu gi nag, jaamu googu tey ji tey duñ koo leeral ci làmmiñu yonent yi, bi maanaa jaamu gi du rafetlu ba léegi, jaamu gi du xel ba léegi, waaye jaamu gi yonent yi ñoom ñoo ñëw di koy xamle. Waaw, Yàlla jaamu gi bàyyiwu ko doomu aadama yi, ku nekk jaamu comme yow nim la soobe, déedéet. Ku nekk jaamu comme nim la soobe, déedéet. Waaye dafa yónni, dafa wàccee ay téere, yónni ay yonent ngir jaamu googule nit ñi daal di koy xam, ngir jaamu kat moom tawqifiya lu ñuy taxawaloo doomu aadama bi ba digal ñëw daal di koy wax defal, mu daal di def. Ngir loolu bu amul rek tey jii tey ci li nit ki ci li muy daanu mooy lan? Ci Yàlla lu mu wax: am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diin. Ndax doomu aadama yi du ñoo am léegi ay péete ñu tollal ak Yàlla, shara'u lahum min ad-diin, ñu leen di yoonalal ci diine? Déedéet. Wal mu ka kay yoonal huwa Allah azza wa jalla, moom dong. Kon lii weddi la bi nga xamante ne borom bi weddi na ko subhanahu wa taala ci kii nga xamante ne moom wàllum jaamu da koy jëlee ci keneen ku dul borom bi azza wa jalla. Gannaaw loolu mu ne ñu diine nag ba Yàlla yoonal, wàccee ci ay téeréem, yónni ci ay yonentaam, diine boobu dafay taxawaloo doomu aadama ba ndigal ñëw mu daal di def. Yonent yi ñoom ñëpp liñ leen sas rek mooy la leen Yàlla wax yu ñu daal di koy jottali doomu aadama yi. Waaw, jottali jëlee ci Yàlla yeggale ko ci doomu aadama yi. Lii moom moo nekkoon liggéey yonent yi alayhimu salaatu wasalaam. Ñoom yonent yooyu le des na leen topp nag, des na leen topp ci li nga xamante ne tey ji tey ci diine ñoom buñ nekk. Waaw, ñoom it ay jaamu Yàlla la ñuy jaamu Yàlla. Kon ci lii la diine war a tegu, ci lii la diine war a tegu, déet teqatikoo ak lan ak wuute. Gannaaw loolu mu ne ñu ba léegi al muallif rahmatullah alayhi dafa wax, dafa indiwaat aayaat yi nga xam ne dafay ñëw di tere, di wone, di tere wuute bi nga xamante ne yonent bi fekkoon na ko, yenn yonent bi fekkoon na ko alayhi salaam, nit ñi daal leen ciy nekk, nit ñi nekkoon ci. Mooy wax bi mu wax: wala takunu kalladina tafarraqu waxtalafu min ba'di ma jaahumul bayinat wa ulaika lahum azabun azim. Bu leen mel comme ñi nga xamante ne dañoo teqalikoo wuute gannaaw bay firnde ñëwee yu leer nañ. Ñooñu lahum azabun azim, mugal bu metti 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 mu leen di xaar. Kon la nit ñi di wax jamono wérul. Al ixtilaaf rahma ni lan wuute yërmande la, loolu wérul. Xadis boobu wérul, loolu wérul. Ixtilaaf wuute, déedéet. Wuute, Yàlla mu ne wuute mënul jur wuute. Ban wuute mooy indi yërmande? Boobu ban façon wuute la? Ban wuute mooy indi yërmande? Ban wuute? Wuute ci diine, hada tawhid, hada tawhid, hada shirk. Ñu wuute ci loolu boobu xilaaf yajlibu rahma, dafay indi rahma. Ah, ixtilaaf déedéet.
Ixtilaaf xeet bi lan la? Yërmande la, loolu wérul. Fal ixtilaaf dafa indi mugalub Yàlla. Wuute dafa indi mugal, du indi yërmande. Kon fii hada nahyun, tere la ci ñu daal di nekk comme ceddo gi fi jiitu woon. Wax ci aaya bi ni waxtalafu min baadi ma jaahumul bayinaat. Ñoom gannaaw bi ñu wutee, ñu ngi wuutee gannaaw ba leen ay firnde dikkale, ay firnde dikkale. Kon loolu lan lay wone? Lu muy wone? Lu muy wone mooy lam yakun hadha an jahlin minhu. Loolu bàyyeekuwul ci ñoom seen réer ak ñàkk xam, déedéet. Du ñoo xam kay, du ñoo xam ba du ñoo xam. Waaye innama huwa an hawa, waaye bànneex la, topp ay bànneex ak yeneen i mbir. Loolu min baadi ma jaahumul bayinaat, gannaaw bu leen ay firnde dikkalee. Naam, loolu la Yàlla wax, fa in lam yastajibu lak lan fa'lam annama yattabi'una lan ahwaahum, ahwaahum. Bu ñu la nanguwul li ñu leen di woo, xamal ni ban bakken la. Du ñàkk xam lan ni yow li ñu leen di woo ni ay neen ki caaxaan, déedéet. Jàppuñu ni yow li ñu leen di woo ni ay neen ki caaxaan, déedéet, kenn jàppul lool, déedéet. Looloo tax dëgg, kenn bàyyiwul dëgg ngir dafa jàpp ni dëgg bi neen ay neen ak i caaxaan. Waaye ñu gën a bëri ci ñu bàyyi dëgg, du ñoo bàyyi dëgg ngir lan? Ngir bakken, ngir bakken wala aduna, wala aduna. Mais du pour jàpp ni lii ay neen ak i caaxaan, déedéet. Taraku al bayinat wattaba'u al hawa. Falladi xamalahum ala hada altafarruq huwa al hawa. Moo tax bakken, bakken lu dangereux la. Jàppee nañu seeni bakken aliha, waaw, ku ñuy jaam. Nit dina dem bay jaamu bakkenam. Afaraayta man ittaxada ilahahu hawaahu. Waaw, lan moo tax? Lan moo tax bakkenam nekk lan ilah? Ngir dafay topp bakkenam comme at too lan la, at too ibada. Topp, topp, topp Yàlla, topp loolu du topp, loolu jaamu Yàlla la. Bal dafa bokk, bal diine ji, bal lan la? Topp, topp la. Topp gi mooy lan? Fi'lul awaamir wax na ba topp gi mooy lan? Topp gi mooy lañ la digal nga def ko, yaa ngi ci topp. Lañ la tere nga bàyyi ko, yaa ngi topp. Waaye nag doomu aadama bu demee ba bakkenam ni mu waroon toppee la ko Yàlla digal ci def ko, wala liñ ko tere mu bàyyi ko, noonu lay toppee bakkenam. Loolu mujj nekk lan? Ilah, ku muy jaamu. Wattaxadu ahwaahum lan aliha min dunillah azza wa jalla. Wallahu jalla wala mun Yàlla nag lam yatruk xujjatan li ahadin, bàyyiwul lay ñeel benn doomu aadama. Arsala rusul wa anzala al kutub. Loolu lan? Loolu lu mu doon mooy yawmal qiyaam, benn doomu aadama, benn doomu aadama du taxaw mu ne Yàlla xaw ma woon, yëguma woon, wala gisuma woon, wala dégguma woon. Déedéet, ngir lépp buntu lay yëpp yooyu Yàlla tëj na ko. Lay jeex na tàkk, du amati. Ngir yonent yi ñëw nañ wala ñëwuñ? Yonent yi Yàlla yónnee wala yónnee wala Yàlla yónnee? Téere yi Yàlla wàcce na ko wala wàcce? Ah, wàcce na ko wala wàcce ko? Wàcce na ko. Alquran anamu? Alquran mu ngi fii, foo dem fii mu ngi fii, bëri lool. Waaw. Limaada lam tata'allam? La moo tax? La moo tax jàng? Lan moo tax alquran bi ngay dégg? Suuf Lan moo tax alquran bi ngay dégg, alquran bi ngay dégg ñuy wax alquran, alquran, lan moo tax yow mi ne ay yaam benn bés ci bés yi mënoo wax, jéem a wax ni ah, xaaral ma jéem a xool téere bi moom lu muy wax, lu mu doon? Te yaa ngi téere bi di dégg téere bi bés bu nekk. Lan moo tax ngay dégg téere bi, ngay xam ne lii alquran, lan moo tax jéemoo gëstu xam téere bi lu muy wax, lu mu doon? Moo tax lay du am, lay jeex na. Ngir lan? Yonent yi wàcc nañ, yonent Yàlla yónnee na leen, téere yi wàcc nañ, jeex na. Nit bu amee lay ci kanamu Yàlla ci ñaari, imma yonent jotu ko, jotul lan? Jotul yonent wala wooteeb yonent wala fekku fi téere yi, mooy lay yi gën a màgg ci lay. Wala jamonante woon ak téere, fekku fi téere, fekku fi yonent, fekku fi dara. Waaye ndax loolu mooy xaal nit ñi jamono ji? Déedéet. Tontu bi mooy aljawaab mooy lan? Mooy déedéet. Kon xoola mu ne Yàlla bàyyiwul nit ñi bi mu wàccee aadama ci suuf, bi mu wàccee aadama ci suuf ba léegi bàyyiwul nit ñi, bàyyiwul nit ñi bilaa diin, ci lu dul diine, déedéet, wala yonent, déedéet. Waaye dañut moom Yàlla di yónni ay yonent, yonent yi lan di tegaloo, mu yoonalal nit ñi diine, di ko leeralal nit ñi ba mu tëjee loolu ci yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu tëjee ci loolu. Bi mu ko yónnee nag jeex na. Li ko Yàlla jox ñëw na di folli, di nasaxal mbooleem mbir, mbooleem li fi nekkoon ba bés peñ ci daal di taxaw. Waaye nag bi ko Yàlla yónnee nag, mbaax ak diine yépp mu ngi wër diggante lan? Téere bi ko Yàlla jox ak sunna bi Yàlla wàccee ci moom. Fala yu amul waxtu ci waxtu yi lu dul foofule Yàlla bàyyi na fa diine, yonent yi yónnee nañ leen. Loolu moo ñëw ci ay ayaat yu bëre, bokk na ci ñu taxaw fii wax bi Yàlla wax: wa in min ummatin illa xala fiha nazir. Nazir, waaw, amul benn xeet ku fi jaar lu dul lan? Nazir bi maanaa lan? Rasul, yonent mu ngeen foofu seen biir. Nga ñaari laay bi Yàlla mu ne rusulan mubashirina wa munzirin li alla yakuna linnaasi ala llahi xujjatun ba'da rusul. Gannaaw bu mu limee yenn ci ay yonent, ñenn ci yonent yi, Yàlla mu ne yonent yi kat ñii ñoom du ñuy bégle di lan? Di xuppe ak lan? Li allaa yakuna linnaas, ngir nit ñi bañ a am alallah ci Yàlla lay, benn lay. Kañ? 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 Ba'da rusul, ba'da rusul, gannaaw ba yonent yi ñëwee. Kon laysa li ahadin lan xujja an taqulu ma jaana min bashirin wala nadir. Waaw, dëkk lu ñu woon lan yonent dara, déedéet. Faqad jaakum lan bashirun wa nadir. Kon lii lu muy waral ci doomu aadama mooy mu daldi gëstu, laajte, xamlu la yonent bi diine, la yonent bi fekkoon fii ci ay diine, ak li mu indi moom ci diine, ak lu mu indi moom ci diine, lan moo dox seen diggante. Waaw, lan moo dox seen, ngir xam la dox seen diggante mooy mu dimbali doomu aadama bi la jiitu woon fii mu daldi koy xam, waaye tamit li fi nekk tamit mu mun koo xam xamin bi nga xamante ne moom dina ko mën a jëriñ, dina ko mën a jëriñ. Kon ñu taxaw fi ba dars bii di ñëw insha Allah. Da wallahu alam wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man wala.
Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.